Ngir xeex jàngoro bi di Covid 19, tax ba njiitu réew mi rek daal di tere lépp lu jëm ci wàllum saafonte, tax tamit ba mu tëj jumaa yi, lii di julli ajuma amatul. Loolee tax ba équipe bu Leeral tey daal di wàcc sur le terrain, fas yéene laaj sunu mbokku jullit yi ak naka la ñuy dundee lu ni mel. Ñu toog lu tollook ay semaine demuñu li nga xam mooy julli ji juma ajuma, nan la ñuy dundee loolu? Léegi léegi lay doon, ñu dem tendre leen suñu micro.
Wax sant Yàlla baax, alhamdulilah.
Tur bi ak sant bi?
Mouhamed la, sant Seck.
Ibrahima Ba.
Cheikh Ahmed Tidiane Wade.
Voilà, Mouhamed Seck, lan la leen di def en tant que musulman ngeen toog 4 semaine demu leen li nga xamante si ni mooy juma? Lan la leen di def ginnaaw njiitu réew mi tere bi nga xamante si daal dina koy tere lu jëm ci rassemblement?
Ah, loolu dafa metti de, wax dëgg Yàlla. Dafa mel ni dañu ragal feebar bi mais fàtte ragal Yàlla quoi.
Metti nag ak vraiment képp kuy musulman rek xam nga ne loolu métti na, ndax boo tàmmee ba nga juddoo ba léegi, chaque vendredi nga dem àjjuma julli ci, ñu tere la ko, métti na.
Waaw, loolu dafa may feebar ci benn côté, dafa may feebar ndax ñun jullit ñëpp foofu la ñuy jëlee leer, foofu la ñuy jëlee, foofu la ñuy amee relation pour xamante. Loolu nag bu ngànta ñëwee ñu tere la ko, dina am lu mu def ci yow, dana def ay feebar yu bëri. Mais décision bi nga xamante ne moom la ci état jël, dañ ko koy nangulaat, tegal ko ci xam-xam.
Bon, am na ñu ne mës na am ci jamonoy peste bi, même chose la woon, dañoo toogoon ci kër yi, kenn demul fenn. Donc loolu dañ koy jàpp ne rek Yàlla xëy na moo ko namee noonu.
Dañu waroon observer, imposer la distanciation sociale, ah, may nit yi ñu ñëw di julli, contrôler le nombre, ce serait mieux, mais lii dafa metti lool.
Man sama dama ne sax nañu limiter, au moins moo nañu sax bàyyi quelques personnes ñu julli, ndax comme que dañuy bañ mbooloo mi, jàkka yaatu na, bu ñu jëlee au moins 10 ou 15 personnes ñu limiter leen ñu julli, vraiment dina dimbali vraiment si ñaan yeeg yooyu, ndax lii balaa la ñaan rek moo ko fi jëlee, te buñ ñaanul Yàlla du fi jóge fi waa.
Yonent bi dafa waxoon ne, joxoon benn ñaan mooy naudu billahi min al barasi wal jununi wal juzaami wa min sayyi al asqaami. Nee na Yàlla ñoo ngi muslu ci yow lépp bépp feebar boo xam ne bu dalee nit mu puune, baa mu dof, baa mu gaana. Waaye nag ñi ngi muslu yow ci yow min sayyi al asqaami, ci bépp virus. Virus nag mooy feebar bii xew, yàgg nay xew mais dafa xewaat, dafa xewaat nag. Yonent bi waxoon na ba fa xewee nag ku nekk na jël matukaayam, bañ jege, bañ dem fu mu lay loree, ndax al wiqaayatu xayrun min al ilaaj, nga aaru moo gën nga dem faju ci. Moo tax ñépp bu ñu noddee dañuy def i'laan. Noddu i'laan la, mooy da ngay feeñal ne heure bi jot na, waaye nag ku nekk na julli sa kër. Sénégal sax ñuy nodd naan hayya ala salaat, hayya ala salaat mooy ñëw leen ñu julli, waaye da ngay wax sallu fi buyutikum. Ku nekk ku dégg nodd gi rek na nga julli sa kër, ndax ragal feebar bi laal la.
Yàlla baax na, ñaan nañu ko mu aaral ñu, wëral ñuy feebar quoi.
Est-ce que jàkka yi tamit ñi ngi julli? Parce que ñenn ñi ñi ngi dégg ni julli wuñ, waaye ñi ngi noddu. Ñenn ñi tamit daal ni loolu amul.
Waaw, ñun suñ jumaa laa lay wax, parce que man imam bi mooy wax ak yow nag tey. Bilaal bi bu heure julli jotee dafay nodd comme nu mu daan noddee. Bu julli jotee ñu tëj jumaa yi, ku nekk julli sa kër. Loolu moo koy saafara nag. Jamono ñu toll nii, rassemblement ci wàllu jumaa yi dañuy wax, mais dootul solution bi. Solution bi mooy fa aynama tuwallu, nit ki fu mu jëm rek fa sàmma, foofu mu jublu, wajhullahi, Yàllaa nga fa. Kon nit ki mu julli nekk kenn, baa mu nekk ñaar, baa mu wéet, baa mu nekk ci mbooloo, li ci gën am solo mooy yëg Yàlla, nga yëg Yàlla, parce que bàyyee ko taxul nga toog. Mais li nga wax Yàlla mu ni wala tulqu aydikum ila tahalluka. Nit boobu bu mu xool ci lenn lu koy lor, bu mu xool foo xam ne bu fa demee ñàkk fa bakkanam mu dem fa. Wala taqtulu anfusakum, Alxuraan mu ne bul rey sa bopp nag. Inna Allaha bikum rahima, Yàlla dala yërëm, kon bu rey sa bopp. Kon dem jàkka ji sax est-ce que dootul nekk bàkkaar ci yow? Parce que xam nga ne boo fa demee mën na am nga jël fa doomu jàngoro bi. Te jumaa boo fa nekkee war nga concentré wu, waroo daw jullit ñi. Dañuy wax na sàpp bi jub, na ñëpp laalante, waaye foofu xam ne boo fa demee léegi da ngay dawante, kenn dootul wóolu kenn. Kon xushu bi nga xamante ni moom la ñuy laaj ci julli bi mooy toroxlu ak teewlu bi day manqué. Kon da ngay dem fa nga xamante ni foofu nga yéegee borom subhanahu wa taala.
Mooy sa biir kër nga julli, doo gis kenn, ndax virus bi bañ laa laal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Loolu mooy kàddu yu am solo yu suñu benn imam yëkkati, waaye tamit suñu mbokku julliti mu mel ni rek toog ay semaine demuñu julli li nga xamante si ni mooy ajuma, metti na leen, waaye ànd nañ ak ki nga xam ni mooy njiitu réew mi Macky Sall, ndax bu jëlee boobee dogal rek ngir ñu mën a tàqalikook jàngoro bi di Covid 19. Ci noonee nag, donte julli wuñ, waaye ña ngay sàkku ci njiitu réew mi heure bu waxtu noddu jotee rek ñu daat koy noddu ci jàkka yi. Ñoom nag ñi ngi toog seen kër, waaye ñi ngi yëkk tàllal seen loxo Yàlla mu daal di saafara rek li nga xam ne mooy jàngoro bi di Covid 19. Li leen andiloon tey ci seen reportage, di leen jox dig daje ba beneen.